Ñu daal delluwaat suñu dem suñu beneen actualité, daal di dikk ci rapport Cour des comptes bi nga xam ne publier nañ ko, wane ñaawteef yi nga xam ne régime bi weesu defoon nañ ko, caxa-caxati suñu ay alal. Waa APR nag ñoom dañoo bañoon loolu lee Didi, bañ nañ li nga xam ne moom mooy boobile rapport ba daal di defaraat ab contre rapport ngir rek daal di dénoncer la nga xam ne wax nañ ko ci rapport bu njëkk ba, Didi.
Yaa mu gàtt rek, ah, donc vite fait. Rapport Cour des comptes de, man pour man dañ ko génne fañ ko war a génne, ña ko war a génne tam génne ko. Sénégalais nag ñu ngi laam-laame ay signature, dugg na fi, génn na fi. Opposition moom ba tey ñu ngi taxaw ci position boobu. Mais pour man nañ ko mën a dépasser. Gis naa ki nga xam moo di Pape Malick Ndour génn, kenn du ko nangul, moom kàngam la. Bu dee ci wàllum chiffre rek, tubaarikàlla, macha Allah, am na ci xam-xam bu baax a baax. Donc lépp lu mu ci wax, peut-être am na lu ko ci leer, te am na loo xam ne gaw ma ni moom mën na génn di wax yenn wax yoo xam ne peut-être amu ci lu ko leer. Gaw ma loolu. Pour man moom, en tant que Pape Malick Ndour, métier bi ñu ko xamee, mu xam chiffre, bu génnee di wax dara jëmale ko ci Cour des comptes, teg na ko ci ay base leer. Mais dama d'accordut ak moom ci li mu wax ne, comme ni mu ko expliqué tantôt ci benn kii am naan.
Continuer rapport boo xam ne ñi ñu war a laaj wala dem na ci ministère yi, càmbar nañ ba tënk rapport bi. Buñ ko génnewee, est-ce que maanaam dafa war a nekk loo maanaam est-ce que nekk na ñuy waxaat ci boobu rapport naan deful lii wala?
Ndeyaa, dafa mel ni dégluwoo sama commencement.
Si.
Nee naa la lii dafa nekk loo xam ne waxoon nañ ko ba pare. Donc ñoom buñ génnaatee waxaat ci, peut-être am na ki nga xam ne moo ko ci génn wax, mooy Pape Malick Ndour, peut-être am na lu lem lu mu ci xam, mais dama leen ne d'accorduma ak moom. Xam nga tax d'accorduma ak moom? Parce que comme li nga wax léegi rek, dofuñ dof boo xam ne waaye yabuñ ñëpp boo xam ne dañ génne ay rapport yoo xam ne teguñ ko ci yoon, ña ko war a génnee génnewuñ ko. Parce que boo dégloo li muy wax, mu ngi ñuy jéem a tuur lëndëm ne tey bu nekkoon si explication lay basé wu de, bu nekkoon tey kër gi néeg yi bëri na, nga tànn si benn néeg, kooku mooy ñëw génnee ko. Man je pense pas que noonu la demee. Peut-être nag en tant que opposant moo génn wax loolu, parce que nit ku nekk nag, tubaarikàlla, macha Allah, da ngay xeexal sa bopp. Tey ndeyaa mi su ma la jiiñoon sàcc, nga génn ma du ma sàcc, di nga génn wax ne li tax doo sàcc, lii ak lii ak lii. Même bu nekkee yow leer na la li nga wax du dëgg, tegoo ko ci yoon, mais di nga ko jéem a protéger, di nga jéem a protéger sa bopp, jéem a protéger ña nga ànd. Xëy na looloo ko poussé ci lii mu génn. Mais rapport Cour des comptes, tubaarikàlla, gëw ma ni am na loo xam ne wax nañ ci loo xam ne du dëgg, wala andi nañ chiffre yoo xam ne dañ ko falsifié. Parce que nag sénégalais yi tamit am na ñoo xam ne tamit, tubaarikàlla, ndeyaa, jàng nañ, xam nañ fi ñu war a jaar ak fi ñu war a jaar. Donc du ñëpp lañ mën a nax. Man mën nga maa nax, ndax moom ma xoolee ci ay rapport Cour des comptes ko ña ko war a gën a xaw ma ci dara. Waaye lu ci mel ni Alaaji Moodu, keneen ak keneen ak keneen, du ñëpp lañ mën a nax. Donc arrêtons.
Léegi waa APR nañu def nag.
Mun nañ opposé wu, mais Loolu laa la wax.
Rapport bi ñu génnee, parce que sànq ba may yaa ngi wax ak Moodu, moo tax déggoo loolu noonu.
Ah.
Contre rapport bi nga xam ne génne nañ ko di wanewaat leneen loo xam ne bokkul ak rapport Cour des comptes.
Moom laa lay wax.
Voilà, merci beaucoup.
Xam nga dee naa la mu ngi opposé wu, mais en tant que opposant ñu ngi jéem a setal seen der. Mais ci setal seen der boobu ñu ngi tuumaal seen bopp.
Ah bon?
Waaw.
Ok.
Dama ne la Sénégal gi yaa daa dee kàngam. Am na ñoo xam ne ndayaa jàng nañ, xam nañ rapport fa muy jaar, ña koy génne la ca war yépp. Donc mu ñoom tam bu ñu génnee ne dañoo génne beneen rapport, man gawma li ñuy génne loolu dëgg la, man moom personnel.
Voilà.
Peut-être dañuy ñëw pour kiyal seen bopp rek, protéger seen bopp ak ñi ñu àndal, sàng seen bopp sutura rek. Waaye man waa APR mi sama xel tee na si ñoom de.
Voilà, merci beaucoup Didi. Oustaz Souleymane Diaw, ginnaaw rapport Cour des comptes ba mu génnee, ñoom dañoo génn weddi ko, ñoom waa APR, ndax nee nañ rapport bi waroon nañ dem xooli ña nga xam ñoo nekkoon ci fonction yooyu li ñu laaj leen. Defuñu ko, génnee seen rapport. Ñoom nag dañuy génnewaat seen rapport boo xam ne dañuy laaj seen ay ñooñ. Rapport boobu nag nee nañ fan yi néew askan nañ ci jot.
Waaw, xam nga Xam nga ni ku nekk da nga koy nangul, da nga koy nangul intelligence am, nangul ko xam-xamam.
Ak ñi nekk au niveau international.
Pape Malick Ndour, ku ne xam na ni ndaanaan la ci plan politique, ku ne xam na ni ndaanaan la, am na xam-xam. Parce que nit tam ak lu mën a xew da nga koy nangul li ne ci moom. Du ma la bañ a bañ bañ dégg ndeyaa ba ñàkk a nangu nag ni ndaanaan nga nag. ci seen li ngay def, ni ku nekk la mu spécialisé wu, da nga koy nangul.
Kon am na xam-xam.
Soo dégloo ci biir waxam, rapport Cour des comptes, ku ne xam na ni àdduna yëpp wax nañ ci. Dossier la yoo xam ne franchement parler, jamono yi ñu toll, luy doxal Sénégal lañ gën a yittewoo, luy doxal Sénégal ci lañ gën a xool ñun, wala ñu gën a focus daal, wala ñu gën a teg suñu baaraam. Loo xam ne wax nañ ci ba liñ ci wax ba gars yi commencé liggéey bi di ko topp, di ko topp, di géem a seet ñi nga xam ne ñoo yor alalu réew mi, ñu génneel ñu ko, tegal ñu ko table ji. Opposant, il faut que ñu am lu ñu nangu. Modou, opposant opposant rek la mën a doon.
Opposant, opposant la mën a doon. Ñoom ñu ngi ci seen voie. Seen voie mooy li gars yi wax, il faut que ñu gém cee ñaara am moodu, ñu teg ci kaani, dugal ci poobar, xaw a indi jiix jaaxa ci nit ñi. Su ñu indee jiix jaaxa ci nit ñi nag, déglu déglu tam fii lañ ko fekk. Mën nañu wax a wax ba wax loo xam ne intéressé na Sénégalais yi, parce que wax na ci biir waxam ni bu ñu demee ba ci biir, bu ñu ko toppaatee yëf yi, gars yi ñoom ñi nga xam ñooy régime bu bees bi, nee na ñoom dinañ ca taqee, dina am côté boo xamante ni dinañ leen ca gis ñoom. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais ñun boobaa ñun tam dañuy am dégginu rek, dégginu société ak liy xew ci mbedd yi, ñuy dégg information yi comme ni ñu koy déggee. Mais li am solo mooy rapport Cour des comptes bam bi, lu ñu jot a teg ci taabal ji la ba pare. Ñi nga xam ne ñooy régime bu bees bi nekk ci programme boobu di vérifier ana ñen ñoo def ak ana ñen ñoo jël ak ana ñen ñoo jaxase, am na ñen ñoo waaba jiiba, ana ñen ñoo luubal. Ñoom foofu lañ toll. Ñoom nag dañuy opposé, comme ay opposant lañ, foog ñu am lu ñu gémm indi teg ko ci taabal ji.
Moo tax ñu ni contre rapport.
Le Merci, du leneen.
Setal seen bopp.
Méttiwul, xoola affaire opposant rek laa ko teg. Pape Malick Ndour li muy expliqué nii, nañ ko déglu, bu ñu sànni ay waxam nag, bu ñu sànni ay waxam. Mais man jàpp naa ne lu ñu tag teg la, tënk ko ba mu tegu, ñu am fuñ ko teg. Man li ma gëm rek mooy ay opposant ñooy wax. Pour bañ a sonal sama bopp, man li ma gëm.
Ab organe bu wóor la.
Waaw.
Voilà. Bambi, naka nga gisi contre rapport bi nga xam ni waa APR ndiki démb ba ñu doon taskatu xibaar yi ña ngi koy xamle, te du yàgg dara pour le peuple sénégalais dinañ ko daal di jot.
Bu ma toog toog fii ñu may fay ma wax ci waa APR seen point de presse amul sens ci man. Man Si man sama point de vue, man sama point de vue ci ñoom, man dégluwuma leen, toppuma leen, gëmuma leen, parce que ñoom ay manipulateur lañ ba tey, dañuy manipuler di lëndëmal askan wi.
Ah déet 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 déet.
Xam nga kii toog fii, Modou toogoon te ñu jàpp ko sànq, te nga doon wax naa ki doon wax seen caapa ba pare naan waxewul noonu ba indi beneen sula ah waaw, ba pare ne maa ngi koy ñaan Yàlla ko Yàlla génne. Fi la toog.
Non, non, génn.
Ah, génn ah, fii la toog na naan waxewul noonu, càppaacool lay wax. Assane di ko jàmb rek muy tàkk di wax. Yaa ngi dégg wax bi, di ko jàmb rek. Xam nga moom comme jàmb gi rek day dugal nit. Assane ku ko moytuwul day dugal nit.
Ah déedéet nag.
Xam naa li may wax.
Ñëwal.
Donc gis nga Ndeya, damay rafetlu génn procureur yi, ñetti procureur yi.
Non, loolu dinañ ci ñëw, di ngeen ci ñëw.
Ah boobu dinañ ñëw ci sujet actualité.
Effectivement.
D'accord. Donc man Pape Malick mii, jot nañoo épingler quelques ministres, maa ngi leen di dégg Matar genre keneen keneen keneen. Ñoo xamante ne dañ leen war a yóbbu fañ leen war a attee, yóbbu ko assemblée, ñu voté ko nangam, ñu doog wax seen wax, parce que ni ñuy attee honorable député yi dindi seen immunité parlementaire ak man ni ñu ma war a attee mar détail ak keneen bokkul ak ñoom, parce que ay ministre lañu woon. Donc pouvoir boobu Yàlla moo leen ko jagleel. Anyway, dama jàpp ne foofu première tranche la, première partie la, ni Covid bi nekkee première partie, ministre yi ñu jot yi. Pape Malick na xaar boppam, na xaar tuuram.
Mais contre rapport bi muy ne nag.
Ma ne Contre rapport waa gis nga il faut nga ne du ma dëmm la ndeya.
di tontu.
Pape Malick gën a xam ne moom buñ ko épinglé sa man mii toog di seetaan, dégg naa ay jaloorem, dégg naa ay li mu def, xam naa mooy kan. Kenn du ko présenté ci réew mi ndax yàggul politique, mais dafa ñëw rek am bëreet, am visibilité, parce que lan la? Xaalis. Ndeyaa, xaalis moo toj dëkk bi. Xale yi chroniqueurs yi ma ko sañ a wax amuñ BFEM, ñi leen koy waxal ci télé bi ñu toog ak ñi ma ko sañ a wax, ñi leen di pouvoir di leen dooleel, ñoom ñii ci lañ bokk. Ki ñu fi doon dóor ci élection yi, campagne yi, jamono yi Sonko dóori metti, nu mu tudd, dañ ko doon sotti ndox mi yeew ko.
Ablaye Touré.
Ablaye Touré tudd na ko moom, mu ngi ci internet bi viral, tudd na ko moom, turam la tudd, na ko génn démentir ko moom, naxaar ay dossier am, naxaar problème am. Man du ma juriste, du ma procureur de la République, du ma magistrat, du ma ñeente. Yàllaa ma nattu ma toog fii di wax libre nag pour wax. Am naa droit wax li ma saf te xam li may wax itam lan la. Man Senghor mii maa ngi ñaan rabbana ci penc mii, man du ma saaga nit ci télé. Télé laa toog di wax ci pièce, musuma saaga fii nit. Mais genre Bougane googu Assane di jéem a défendre, nga xamante ne nii suñu waxee lu dul dëgg ñi indi ko ci penc bi, ñu sabañ leen ko ak keneen ku dul moom. Fii de kuñ fi indi ngay leader ak koo mën a doon laa la wax de. Je pèse bien mes mots. Barki yonent Yàlla Muhammad, nga wax fi loo xamante du dëgg, dinaa ko tegaat sur la table, démentir na li nga wax yow du dëgg wala déggoo ak ku mën a doon nag. Mais man moom Yàlla def na ne man sama maama ma yar ak sama yaay, man dama am éducation de base. Man may bandi Senghor te kenn musuma vaar, te Yàlla bu ma vaar Senghor maati, musuma saaga nit ci télé, te Yàlla bu mu am, parce que ku ma saaga du ma neex. Parce que j'aime ma mère, dama bëgg sama yaay, j'aime ma mère man, autant pour moi. Man dama bëgg sama yaay barke Alxuraan ba gëmeewu ma ko bajaan sakoro. Kon man du ma saaga yaay kenn, du ma nangu kenn ku saaga sama yaay. Mais dama ne réew mii dina jub, dinañ ko jubbanti, dina neex.
Incha Allah.
Ku yebu boo juboon yokkal jub, am sa jom, am sa courage, boo deewee Yàlla na yéex, laxasoo ay sa ndeyjoor. Ku jubu toon reculer nga mieux sauter, dugg sa ruq mën a kan defaraat sa toogaay. Te xam ne reewaande gi, indiscipliné gi, di wax li la saf. Bu subaa nga yàq ndeyaa, doo toog ci internet bi nga dem ut beneen compte bindal la di n'importe quoi, waxala lu la saf ak di weddi nit ñi ak di défendre. Man kii duma ko déglu, duma déglu Aminata Tall Sall parce que gëwuma leen.
Merci beaucoup.
Aminata Tall Sall dama lay ñamal ci loolu.
Ñëwal.
Moo taxoon fii ne bana Macky Sall du ànd ak moom ba muy dee, wax ko ay gros mots, toogaat fi Macky fal ko. Elle est dedans, moom dañ koy woo, wax laa lay wax. Su ma ragalutoon, bu ma bëggutoon jiitu paaka ci mbaram ndeyaa, barke salaatul faatiha, ma jox la liste.
Kon am nga liste?
Bien sûr, média laa toog di wax.
Foo jëlee liste bi?
Média laa toog di wax.
Ah waaw, mais foo jëlee liste bi aussi?
Xoolal Ma wax la, maanaam bu parti bi jeexee, ma wax la yan ministre ak yan ministre la ñu woo.
Ci sa xel, ci sa xalaatu bopp, ci sa
Waaw, parti bi bu jeexee.
Waaw, attends, sa xel wala
Parti bi bu jeexee, sama ñi ma gis ci Sénégal ak ministre nekkoon ci gouvernement Macky Sall.
Ñi nga jàpp, waaw.
Ñi ma jàpp, bu ñuy jeexee, ma jox la yeneen Waaw.
Loolu moo gën a wóor parce que xam nga
D'accord naa, ma jox la yeneen six ou yeneen sept yoo xam ne bu parti bi jeexee dañ leen di woo. Ci sama gis-gisu bopp ak li nga xamante ne ñun teg nañ ci suñuy gët. Waxoon naa la ko fii ci Farba Ngom avant ñu koy jàpp, fii laa toog di wax. Assane naan déet bul tooñ, déet bul tooñ, déet bul tooñ. Mais anamu tey Farba Ngom fan la mujjee?
Ba léegi bul Ba léegi bul tooñ, ñu ngi si Ñu ngi gëstu.
Farba fan la mujjee? Waaw, mais fan la mujjee? Jàpp nañ ko noonu, ñu ngi gëstu. Mais tey ba tey ñu ngi ko téye noo yóbbu ko chambre 44 noo que chambre ba mu nekk moom la jor tudd. Dimbal ma ca chambre ba 40 xaw ma 44, chambre ba daal mu nga ca 40, yaa ngi dégg. Mais tey la ma la waxoon fu mujjee. Kon nañu arrêté, nañu defaraat suñu toogaay te xam ne toog di wax, oote nit ñi di wax. Tey bu doon opposition bi tey ñoo toog di point de presse, du yegg. Malick Gakou woote na point de presse bureau fii, ma koy nuyu au passage. Lam sañ sa keroog ci 4 avril bi, Gakou maa ngi koy nuyu. Dañoo dem saccager siège am. Ba tey fan la mujj? Mujjul fenn.
Dëgg la, voilà.
Point de presse fii ñoom ñi leen may ñu point de presse ko bu neexoon tey état wala ñuy defanteeg ñoom mayuñ leen ñu libre, kon seen point de presse du yegg, ndax point de presse nañ 2 heures de temps te fekkuñ ko, kenn sànniwu leen lacrymogène, kenn newu leen du fi am, te kenn ñàkku leen koo autorisé.
Loolay démocratie.
Kon nañ defaraat seen toogaay, démocratie baa ngi neex, dëkk baa ngi jax, mi ngi dox ndeyaa, kenn ku ci nekk nag li ngay wax te di ko def na nga ko xam, koy plaider na nga ko xam. Man moom j'assume.
Merci Bambi. Voilà, Baye Assane Mesere, naka ngay gisi contre rapport? Naka ngay gisee, Baye Assane?
C'est que man damaa yërëm suñu bopp quoi.
Déet, ab rapport Cour des comptes daa génnee rapport buy wane que ni malversation, maanaam ñaawteef yi nga xam def nañ ko ci suñu koppar. Waa APR nag ñoom defaraat nañ beneen rapport ca wet ga, laaj seen ay nit, parce que neen rapport ba njëkk ba kenn laajul seen ay ñooñ. Léegi nag bii laaj nañ seen ay nit, te l'ancien président Macky Sall moom moo leen ko sant.
Waaw, am na solo.
Waaw.
Am na solo.
Ñoom ñoo ko wax.
Am na solo. Pape Malick Ndour, ñoom ak ñoom li ñu def noonu rek la ñu war a def. Ndax it ay opposant lañ te ñoo fi nekkoon. Kon nag bu fekkee yëkkati nañ loo xam ne tuuma la jëmale leen ko, am nañ droit taxaw weddi tuuma jooju ba mu set. Ba pare bu ñu amee ay preuve teg, bu ñu mënee am leneen lu ñu ko mën a layale, ñu layale ko loolu yi. Loolu moom c'est normal te dañ leen koy nangul. Ndax ku demee ni Pape Malick Ndour, xam nga day liggéey si wàllum, am na si lu muy liggéey. Bi président Bassirou Diomaye Faye ñëwee, da koo jëlaat dugal ko si mbiru chiffres yi, yóbbu ko fa. Ñu bari dañoo naan sax mi ngi nii Bassirou ngi nii, Pape Malick Ndour lim ñuy yàq yëpp mu ñëw di ko fal, ndekete falu ko, dafa am fu mu nekkoon, mais mu jël ko yóbbu ko si wàllum chiffres yi. Kon kooku xam na chiffre. Bu xamutoon chiffre mën nañ ko yóbbu feneen, mais xam chiffre a tax ñu yóbbu ko si wàllum chiffre yi. Kon lim ñu wax si chiffre yi mënuñu koo weddi. Waaw, kon liñ def noonu daal dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax, ndax réew mi nag fu mu ne nii moom xam naa dana metti lool, ndax tey ji man lépp loo xamante ni man jëm si wut ci man, man dama jàpp ne concerné moom, mën naa wax lu ma neex. Comme ça tey ji dama na maa toog naan muudu la mu wax ne yoon mën na ko seen nangam, yoon mën na ko seen nangam, te man fàtte naa sama bopp. Li may wax muudu man dong, li may wax muudu rek yoon mën na ma see téye man, mais man du ma si boole sama bopp, ndax jàpp naa ne maa ngi défendre pouvoir bi. Loolu nag ñu siy bàyyi xel bu baax a baax, xam ne daal réew mi moom si kanam tuuti dana metti lool, yóbbu añ yi dana bari trop. Camp pénal gii.
Ku ñu yóbbu
Bu da nga taamu ci jigéen ñi, bu da nga taamu prison jigéen ñi.
Assane, yow.
Dinaa toog fii di jooy. Man moom dinaa jooy ba sonn. Ndax am ñoo xam ne dama leen a bëgg te ma leen gisut.
Waaw, dina
Wax dëgg Yàlla dinaa leen di laajte wala ma leen di jooy, te xam naa ne ni ñu tàmbalee nii, buñ ñu continuer di enfoncer opposition bi, xam na ni kaso bi lañ jëm, ndax li ñuy wax duñ si am preuve te dañuy tooñ.
Ah, dañuy tooñ.
Duñu am si jàngat.
Tooñ baaxul.
Dañu am fit.
Yow daal comme ñam nga kaso ba.
Waaw.
Yem ci yow ci suñ groupe bi Yàlla boo fa demati.
Waaw, moom kay dañuy Waaw.
Ndax néeg moom ku la moo lay wan fa
Ah, déet. Déet.
Yaa ngi ñaan de, waaye bu ma bàyyiwut, bu ma fi nekkee di tooñ it sa damay dellu de.
Yaa ngi da ngaa
Su may tooñ di dem si kaso bi.
Yow bi ngay def sax tooñoo.
Waaw, moo tax man ma dem tooñu ma, mais dama ni fi mu tëkk ma fi nekkee di daal ci kaw opposition bi di leen xas, buñ ma pelantee si kaso bi laa jëm.
Merci beaucoup. Voilà.
Ndax ñi défendre wuñ kenn.
Dëgg la.
Wax nañ ñu ko, ñun ñëpp ñu déggu.
Merci beaucoup Baye Assane. Modou, contre rapport bi nga xam ne waa APR génne nañ ko démb bañ janoo taskatu xibaar, laaj seen ay nit ñu wax leen ñu xaatim seen rapport, ne rapport Cour des comptes dafa bind te laajul seen ay laajul ña nga xam ne ñoo dénkoon, ñoom lañ dénkoon mbir moom li. Naka nga gisee contre rapport bi?
Ba mi yow yaa tàng xadara gi nga àndal moo tax kay tàng, mais tey Sall moom tàngoor moom Oustaz gi nelaw nelaw yu neex.
Naan na ma.
Waaw Oustaz noonu naan xam naa ne programme bi la. Waaw Ndeya, jërëjëf ci question bi. Xam nga naa dama ciy wax tuuti lees ma bàyyi ko ba lundi bañ jàkkaarloo man a yow, parce que waaw dama ci ñam tuuti rek ba lundi. Waaw, dama ci ñam tuuti ba lundi, comme ça ñu ñëw. Léegi nag man mbir mi dama koy jàngat ci forme bi ak ci fond bi. Dama am problème ci forme bi, dama am problème ci forme bi. Bu ma nee forme bi mooy façon communication bi. Man dama xamul APR kañ la Pape Malick am xam-xam bi bañ jiital ko seen kanam. Man moom mooy sama problème.
Déggoo di sànq li mu wax.
Waaw, man sama problème la. Xam nga damay wax ni man ay interrogation laay joxe. Waaw, xaaral ma ñëw. Man kay dégg dama ne ah non, man non, déggu leen.
Président Diomaye yóbbuwaat ko foofu.
Xam nga man Bëgg leen temps bi gaaw a jeex.
ci chiffre yi.
Aja aja.
Déedéet, waxuma Pape Malick amul xam-xam, j'ai pas dit ça. Dama ne Pape Malick fan la toll ba waa APR war ko mën a jiital, ndax damaa gis Macky Sall depuis 12 ans, ma gis Pape Malick responsabilité yi mu fi yore daawul sax wax, maanaam ministre yi bu ñu daje woon sax daawul wax. Léegi Pape Malick li ma bëgg wax mooy waa APR comment ils ont fait ci mbiru finance, amuñ kenn ku ñuy andi pour mu wax ak Sénégalais ñu andi Pape Malick.
Bu leen ko xeebal na alaaji nag.
Non, xeebalu ma leen ko, dama leen bëggal lu baax.
Moom la ñu am.
Te daa mën sax nag xam li mu
Gis nga boo yorul bal yu bari, yor fetal war a jam fenn, da koy jox ku mën a jam.
Mën na jam de.
Oh Didi.
Rapport Cour des comptes lim ko dëbb.
Didi may
Waaye yow déggoo li ma la wax, dinaa ñëw ci rapport.
Andiwaat ko.
Di Waa du man dama dul pare sax, parce que Didi moom bëggul affaire bi jeex.
Mooy ñaari loxoy andi.
Dama ne ci forme bi, moi j'ai tey buñ ne woon andi nañu Abdoulaye Daouda Diallo étant ministre des finances, ma xam ne kii xam na li muy wax.
Dëgg la.
Buñ Amadou Ba bokkatu ci ñoom am problème, mais tey buñ ne woon tey dañuy andi sax Sidiki Kaba bi dend ak moom étant premier ministre ci Macky Sall bi muy soog a jeexal, ma mun koo déglu. Waaye yow mbir moo xam ne finance publique yi ñiñ ci njort ne ñoom ñoo def yu mel nii, ñooñu kenn ci manqué, yàlla na ko yàlla yërëm, muy Mamadou Moustapha Ba. Ñeneen ñi ñu ngi fi, ñeneen ñi ñu ngi fi, ñooñu déggoo ci kenn mu tontu. Li ñu def nii, man ci forme bi laa njëkk a wax quoi. Forme bi mooy que ne le fait que ñu jël Pape Malick Ndour, Pape Malick Ndour depuis un certain temps moom mooy ki ëpp xam-xam ci biir APR ci wàllum finance, moom mooy délivrer le message muy benn. Beneen bi ci biir message bi dafa bari ay incohérence. Bi Ousmane Sonko génnee wax ci mbiru rapport IGF, boo demee lire communiqué bi APR defoon, xam lu ñu waxoon? Dañu wax ne Ousmane Sonko li mu wax amul, mais ñu ne pré rapport boobu warul génn di ko wax tant que Cour des comptes certifié ko. Ñoom seen biir communiqué ñoo ko bind noir sur blanc, ñu ne Cour des comptes am na 3 weer pour certifier ko. Lu tax Ousmane Sonko di génn di wax loolu? Ñu fàttali, yéen koy fàttali ko noonu. Ñu def 3 weer, Cour des comptes génn wax, ñu ne d'accord ñu ci lu Cour des comptes wax, nañ xaar ba FMI ñëw. Ñoo ko xool, waxuñu ko.
Waaw, ñoo ko wax.
FMI ñëw confirmer ko. Ñu ne non, dañuy dem toog ak waa FMI. Ba démb mu ne ñoom bind na, génne benn brandi na lettre ne Ousmane Sonko 2018 bi mu waxee dafa bëgg a toog ak FMI, FMI nee nañ duñ toog ak ñoom, mais ñoom FMI d'accord na pour toog ak ñoom. Est-ce que yaa ngi gis amalgame yi? Ba pare moom Pape Malick mu toog muy dénoncé ne Ousmane Sonko moo tudd FMI ci mbir mi. C'est que tamit Mais ñoom ñoo andi loolu.
Te ñoom ñoo ko wax.
Léegi man la ma waxoon ci laay waxaat. Gis nga Cour des comptes bu ñu waxee ba pare, amul keneen ku ñu mën a atte. Léegi nag mu jël ay wax nag waxal ko waa Cour des comptes yoo xam ne waa Cour des comptes waxuñu ko.
Cour des comptes laajul seen ñooñ.
Ma ne la ki jiite Cour des comptes bi mu waxee, waxul ne rapport bi du suñu rapport, waxul loolu. Dafa ne exercice bi musuñ koo def ñoom, c'est inédit. Te loolu Macky Sall da waroon na ko def heure chaque heure bu régime bu mandat jeexee, ki war a ñëw daf ko war a def. Mais ñoom nee nañ reconnaître, Cour des comptes reconnaître nañu ne kenn musu koo def, c'est une première.
Reconnaître nañu ne rapport bu état def la ci finance publique yi, jébbal leen ko. Mais ñoom ba leen ko état jébbalee, ñoom nekk lu ñu ñoroon ne teg. Am na loo xam ne état wax na leen ko, ñoom d'accorduñ ci. Am na loo xam ne état wax na ko ne lii nii la, ñoom ñu wax ne ëpp na lii. Ndax rapport IGF bi dafa ne dette bi mu ngi ci, au lieu de 70 % ñu ko plafonné, mu ngi ci 86 %. Ñoom bi ñu ñëwee dañu ne mi ngi 99,7 % wala virgule 8 %. Waaw, ñoom loolu lañ wax. Loolu du IGF wax ko, Cour des comptes moo ko wax. Léegi yow, Cour des comptes naka lay waxee loolu? Yow nga ñëw taxaw nga ne Cour des comptes nee nañ defuñu rapport bi, muy beneen. Léegi nag fi may daanalee, lundi incha Allah dina ci ñëw mën a mu gën a yaatoo. Fi may daanalee mooy rapport bii ñu génnee, nañ ci defar yu bari, jox ko seeni ministères yi, ndax bu ñu demee ca justice ñu mën ko faa layoo.
Nee na loolu la ñuy def.
Waaw kay, parce que foofu rek.
Jox sa public bi.
Waaw, non, jarul ñu public bi soxla wuñu ko. Xam nga ñun soxla wuñu ko, ñun dañoo am Cour des comptes mu génnee un document. Ñun ci document boobu la ñuy référé wu.
Ñoom lañ doyloo de.
Mënuñu référé wu ci beneen document bu ay nit def.
Ñoo xam ne ay opposant lañ nekk.
Yaa ngi dégg, loolu moom mënuñu ci référé. Léegi nag dama ne comme ñoom dañuy contesté ne kenn laaju leen seen xalaat, maanaam amul confrontation ci rapport bi, te Cour des comptes wax ne rapport bi am na confrontation, maanaam mais comme rapport bi ciblé wul ay nit, mënuñu woon di woo ay nit, dañuy dem laaj administration mu def justificatif. Léegi ñoom defar nañ seen rapport, seen kàddu la. Am na juróomi ministre yoo xam ne incha Allahu rabi ci semaine bii dinañ ñu def seen mise en accusation haute cour de justice. Dañ leen ko jox ndax bu ñu demee ci enquêteurs yi ñu mën a teg loolu sur la table. Léegi nag bu ñu demee ci yoon dinañ xam ndax ñoom rab li ñu wax, chiffre yooyu ñu wax mooy dëgg wala li Cour des comptes mooy wax dëgg. Mais ñun bu ñu ko joxee wala bu ñu ko waxee amul lu ñuy njëriñ, wax dëgg fa Yàlla amul lu ñuy njëriñ.
Yokk si dayaa nee na.
Dañ ko def comme arme rek yóbbaale.
Faale wuñ ko woon, te moom nee na ñoom Cour des comptes dala def faale.
Non.
Léegi nañ xaar résultat yi. Ñoom nee na ñoom Cour des comptes da leen faale.
Am nañ droit Par contre am nañ droit politique.
Ousmane Sonko de compte Waaw, voilà.
Li ñu def nii c'est politique, y a rien de juridique, y a rien de for dan kii, c'est politique, dañ leen koy nangul, mais quand même nañuy andi argument yuy gën a, voilà, yu gën a plausible.
Merci beaucoup Modou, Baye Assane Mesere, Didi ak Oustaz Souleymane Diaw ak Bambi. Ma leen di jaajëfal bu baax a baax, waxtaan bi amoon na solo lool. Didi, ma delluwaat la kàddu gi rek ba vendredi incha Allah.
Merci beaucoup Ndeya, kontaan nañ, mbégte la ñu am saa su ne partage yow li di plateau bi. Tubaarikàlla macha Allah, nee naa lii xoñom xoñom ci plateau bi yaa ko yor, sama xarit bi. Ñu ngi lay jaajëfal baax a baax, di la jox dig daje ba àjjuma incha Allah.